Ama Baldé ak Modou Lo, dégg nañ la sa biir wax nga ni Ama Baldé jëflante ngeen. Tey jii loo ma mën a wax ci Ama Baldé?
Non, Ama Baldé moom bëri nañ man ak moom, mais ci biiri waxam, ci signature bi, biiri waxam nee na Modou Lo lundi ndax di nga ne Ama Baldé laa gisoon, te loolu man dal na ma sama diggante man ak moom. Ama Baldé may bëre ak moom, man gisuma ko. Billaahi wallaahi wa taala. Non, si télé laay damay wax. Non, damay wax te Yàlla tax quoi.
Dëgg la.
Man Ama Baldé bi ñuy bëre man ak moom, billaahi wallaahi wa taala, gisuma ko.
Lan nga gis?
Barke Serigne tu Ama Baldé dama jékki-jékki rek gis ko sama ginnaaw. Loolu laa am si làmb ci. Di ñaanal Ama Baldé, suma xarit la nag, suma gaan la, di ko ñaanal yal na ko Yàlla may ndam. Ama Baldé boobu mu wax na ci fee.
Na ci bàyyi xel.
Waaw, na ci bàyyi xel bu baax.
Comme bu rek Ama yombul.
Bëre Ama yombul, te Ama Baldé daa am lu bëri lu nekk si moom te nit ñi xamuñu ko.
Muy lan?
Ama Baldé dafa mën a bëre.
Kon gars yi ñu naan Ama.
Ama Baldé daanagul arène, daanagul sax mbër maninam.
Dëgg la.
Waaw, moom day ñëw su la waree xool nga daanu, soo mu xool la nga daanu. Mais Ama Baldé dëgg dëgg bëre dafa ko de. Barke alxuraanu karim. Modou Lo, man damay toog ma ni Modou Lo moo dàq bëre si làmb ci.
Dëgg la.
May toog di ko wax, man damay dégg ñu ne Modou Lo mënul bëre. Modou Lo si ñu dàq bëre si làmb ji ci la bokk.
Dëgg la.
Mën na bëre trop.
Macha Allah.
Mais Modou Lo am na benn wax bu muy wax, bu Ama Baldé ñëwee ñu daje, na ko bàyyi. Ñi muy dajel ak Ama Baldé ça fait deux.
Kon daje mag Ama Baldé.
Bu xoolee ba bu dof dofloo ci làmb ji ba Ama Baldé dajeeg moom comme ni mu ko waxee, dina ñàkk làmb ji. Fii laa ko waxee nag, fii laa ko waxee te ci média laa ko waxee, nañ dem ba si kanam.
Mais Modou Lo li muy wax naan Ama moo gën a neex a bëre ndax day maam.
Déedéet, Ama Baldé agresseur la. Ama Baldé soo ko dóoree coup sax moom du ko yëg tànk daanu la bu pare.
Dëgg la.
Waaw, Ama Baldé dafa am fuggu làmb, am ndoxtu boo xamante moom ndoxtu sans recul la. Ñi songu Modou Lo ak ñi songu Ama Baldé ça fait deux. Modou Lo damaa bëgg mu xam ni ñi ko song ak Ama Baldé mi koy song ça fait deux. Moom bu tëddee nelaw moom na veillé ci loolu.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala, bis bu ko Ama Baldé eggee fu ko neexul dinañ ko for ñibbi.
Jàpp.
Li moo song yu ko Lac de Guiers song yu ko kii song Eumeu Sène song, su ko Ama Baldé songee dinañ ko lëng. Loolu moom man maa ko wax.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax Modou Lo lu muy def jàpp di kor, ndax yooyu dina ko mën a def?
Non, Ama Baldé bërëm eggul ci ay korante ak yooyu. Waaw, Ama Baldé du bëri du ay korante. Ama Baldé arbitre day prime muy dagg jéng yi ñëw ngeen fitaal jihaar daje mu jeex. Ama Baldé bëreem sàmm lu ma wax dafa naqaree dékku. Si boo mënee bëre sax ci la la gën a mën a juumloo.
Dëgg la.
Dama bëgg Modou, dama làmb jooj dama bëgg man li ma siy wax nii, parce que man Ama Baldé bëri nañ.
Dëgg la.
Te Ama Baldé xam naa ne ndoxtu bëre te seetaan naa ko mu bëreek ay mbër.
Dëgg la.
Seetaan naa ko mu contact ak ay mbër. Ama Baldé cuunewul ci bëre. Ama Baldé boo ko jël see sax la gën a nga gën a la gën a bon.
Ndax Modou Lo si axe la war a bëre ak Ama?
Modou Lo Ama dafa war a Modou Lo dafa war a ñëw bëreek Ama la côté.
Déplacement la.
Déplacement. Mais bis bu taxawee stade dinañ ko daan. Lii man maa la ko wax fii, bis bu dëggalee moom ni muy bëreeg Balla Gaye combat stade noonu dañ ko fay fekk, dañ ko fay fekk fiir ko ba ñibbi te du xam oto bi ko fiir ban oto la. Wax naa ko nag lu leer.
Dëgg la.
Waaw, te ci làmb nag laa la wax. Te bu làmb yi jeexee yóbbu ma vaar. Modou Lo bis bu taxawee ni joddu léewtoo comme ni mu def Eumeu Sène taxaw di xaar Ama Baldé dinañ ko lëng yóbbu. Waaw.
Bu dee xeex ñoom ñaar?
Bu ñu xeexee Modou Lo mën naa am mille chance parce que Modou Lo moom moo gën a paax ay frappe, Modou Lo moo gën a assuré xeex. Waaw, mais Ama Baldé sarax ndongo maa mu tibb ak dooleem loolu lay xeex. Waaw, Ama Baldé dafa yor xeex boo xamante ni xeex bu xeexu mbedd la quoi.
Dëgg la.
Waaw, Ama Baldé day gajje, day gajje, day dóor. Moom bu la waree gajje da lay gajje, su la waree ci xeexam dafa am lépp daal. Waaw, moom soo su nu ma ko mën a analyser moom agresseur la.
Dëgg la.
Waaw, agresseur la boo xamante ni Modou Lo daal li ma ko dégg mu waxee ci signature bu mujj bi, su ko bëree moom du baax ci moom.
Dëgg la.
Waaw.
En tant que porteur de voix, boo waxee ñii dañ lay dégg, ñu si bëri ñoo ngi wax di tudd li nga xamante ne mooy médical, jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Yooyu na la lay def?
Médical la, médical comme lan?
Comme na Ama.
C'est que nit moo tax ma wax la ne la nit loo ko bañ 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 bañ, bul wax lu ñaaw ci moom. Ama Baldé carrière u bëreem mosoo ko dégg Ñun la Ama Baldé combat am jege na mu def médical musul am. Kon am na loo xamante ni bu ko dëkkal ci ko moomul. Par exemple waxuma ko pour dara, Zos bi mu gaañoo ñu bëri dañ doon wax naan li yàgg na def lii. Waaw, mais Ama Baldé loolu du jëfam quoi, du jëfam. Ama Baldé jàmbaar fakk tëdd la. Ama Baldé carrière am de dafa daan ñaar ñoo xamante ni ci biir carrière am Modou Lo boolewu leen ci bilaam.
Dëgg la.
Tapha Tine ak kii nu mu tuddati ak Malick Niang daan ñoo xamante nii nag isam lu ma wax ñooñu buñ doon bëreeg kii nu mu tuddati buñ doon bëreeg Modou Lo kenn du jël sa xaalis bépp di ko teg ci di ko
Ama Baldé.
Ma ne Ama Baldé dafa nekk mbër boo xamante ni
ñaar ñu mu bëree.
Ñaar ñu mu daan ñooñu noonu dañoo nekkoon ay yaakaaru làmb. Kenn ki sax yaakaaru làmb la ba mi ngi ci làmb ba léegi, keneen ki moo bàyyi. Kon Ama Baldé ñaar ñooñu mu daan ku leen daan def nga ci millions yu dul jeex. Ku leen daan def nga ci entraînement bu dul jeex. Ku leen daan def nga ci lépp. Ata Ama Baldé dafa ñëw taxan leen. Te ñooñu kenn bëreewu seeg Modou Lo. Kon Ama Baldé lu mu am lu mu bëreeg ay ñoom Modou Lo méritam la. Waaw. Te Modou Lo tamit man Modou Lo dama ko gëm, dama ko fan, dama ko naw ci lan. Modou Lo dafa nekk weñ gu ndaw. Yow Modou Lo moo tax xiiban yi di bëre. Bu njëkk ba soo rëyul woon amoo gabari doo bëre. Mais Modou Lo moo génn rëy ci làmb dugal xiibon ci làmb. Modou Lo moo ko def. Voilà, ba actuellement nii soo xoolee ci làmb ñi gën a xiibon ñoo gën a siiw. Kon Modou Lo am na fu mu fenn fu mu jëlee làmb yóbbu ko ci làmb ba léegi mi ngi maintenir carrière am. Te Modou Lo saa yoo ko gisee rek doo am lenn lenn lu la naqari ci sport. Modou Lo soo gisee ngay gis état bu complet, da ngay gis bind bu complet. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla bu ma ko catu. Modou Lo saa yoo ko gisee daal da ngay bëgg làmb. Man Modou Lo su ma gisee damay xam ni dama bëgg la, damay bëggaat làmb. Te Modou Lo ndaanaan la.
Ndeysaan. Ci côté mystique ñoom ñaar seen dayoo mystique.
Non, ci mystique man du ma ci wax. Parce que mbërum làmb laa. Man si làmb nga ma laaj, mystique daa am ñu koy dox. Man ci làmb soo ma laajee si làmb man dinaa sawar wax la. Ama Baldé bu mu yaakaar ni am na lu yomb. Mais Modou Lo amul lu yomb. Modou Lo nii muy waxee su ko bëree ñu lëng ko yóbbu. Ama Baldé bu fiiree Modou Lo, Modou Lo dina bu lëndi xëyee lëndi dina nekk Ama Baldé rek fiiru ma. Waaw, man Ama Baldé bëri nañ. Te loolu mu ko wax noonu dëgg la. Waaw, man mi bëri ak Ama Baldé xam naa ne loolu dëgg la. Voilà.
Ci côté disposition sécurité bi jour boobu seen taxawaay lan la war a mën a ne ci combat bu toll?
Non, ñoom ñaar seen taxawaay ñoom ñoo ko war a defar. Gis nga ma xamal la benn affaire, képp kuy ànd ak mbër di histoire wala ngay xeex yéen a woo mbër mi jàmm. Ama Baldé ku xool lu mu daj waroo ànd ak moom sax di yëkkati loxo di ko jëmale si nit. Ki xool Modou Lo li mu daj waroo yëkkati loxo di ko jëmale si nit. Gis nga làmb ma xamal la benn affaire, man bi may bëree mbapat xam lu tax ma bëri ay làmb. Man dama lay wax ni la isa xam lu ma la wax baax, soo ñëwee sama làmb su fekkee mënoo ma jàpp parce que man may bëre mbapat laa am soxna. Dama naan la soo ma mënta jàppale nga ñëw seetaan ma, buñ ma daanee nga lëng ma yóbbu, su ma daanee ñu ànd yuuxu ñibbi, bul ñëw suma làmb. Waaw, te loolu noonu laay dawal ba léegi. Voilà, moo tax làmb Ama Baldé ak Modou Lo ñoom ñoo war a neexal bis bi. Li ñuy neexale bis bi mooy war nañoo mën a génn ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk wax ak say supporters looy mën a dégg. Parce que làmb ji nekkul làmb ju yàqu, làmb ji nekkul làmb ju xeex di yàq, làmb ji dafa war a am làmb dundaat. Parce que làmb ji fi am ci 5 at yi weesu yëpp làmb ji moo si gën a nekk làmb boo xamante ni làmb bu jaar yoon la. Voilà, noonu la demee.
Am na solo, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, maa lay bëggee du la ziar, di bëggee ñëpp, di wax fii lu jub rek suñu borom la, lu dëng rek man la. Di wax ni nag xama man moom li may wax moo nekk si man. Lépp lu ma wax lu nekkul kii man du ma nëbb sama bopp. Waaw, man looloo tax man ñi ma bëgg bëriwul, ñi mën a dund ak man bëriwul. Man du ma lancer nit fleur, du ma bëgg sa alal ba di la wax lu dul dëgg, du ma bëgg sa alal ba di la raay. Man lépp lu ma lay wax dëgg la. Mais réew mi nekk ndeysaan, réew mi dafa metti. Parce que fii ku boo jàppee sa ñaambur nekk sa bopp nga gis ñeneen di la jëw, ñeneen di wax ci yow loo xamante ni xamuluñ la dara ndeysaan, xamuñ ci yow dara. Man Gunaas gii ma dëkk nii amul doomu aadama bu mën a taxaw ni xamal na ma dara, musul am. Amul nit ku mën a taxaw ni dama la yoreel bor. Fii sama loxo ci média lay waxee. Man ci jom lañ ma yar, ci jom, ci fulla, ci fayda. Man Abi Ngom moo ma yar, yar ma si jom ak fulla ak fayda. Te loolu moom laay doxee di ko waxee. Man mara naan du ma tax a naan póotit.
Bëgg lu neex nit du tax ma wax nit lu ko neex. Parce que man lu ma neex xam naa ko, lu ma naqari xam naa ko. Amul sama moroomu mbër bu ma tane, man amul.
Dëgg la.
Moroomu mbër bu may bëree ndóol. Xam nga paa la, paawu mbër.
Dëgg la.
Mais amul sama benn moroomu mbër bu ma tane.
Dëgg la.
Man damay lekk lu neex, damay tëdd fu baax.
Ndeysaan.
Kon loolu rek sant Yàlla la.
Macha Allah.
Leneen lu waay am lekkal mu rees ak jàmm. Man lu ma am ma lekk mu rees ak jàmm. Gis nga àdduna mosoo gis ku bay mango am new.
Dëgg la.
Fii li nga bay rek moom ngay góob. Man nag isam lu ma la sama àdduna nii may dundee nii noonu laay dundee, du ma neexal kenn.
Dëgg la.
Jamonoy raay nit lañ toll, jamonoy foo nit mooy dox.
Dëgg la.
Nga nekk foo nit rek isam lu wax moo lay may li nga bëgg. Man du ma foo nit.
Dëgg la.
Man du ma saytaane, du ma hypocrite, du ma défaillant.
Ndeysaan.
Man ni ma doon dundee ba ma amul dara moom laay dundee ba léegi. Du ma raay nit, du ma waxal nit loo xamante ni nekkul ci yow.
Dëgg la.
Loolu ku ko bëgg nga ku ko bëgg nga wuti keneen ku la ko defalal, waaye man du ma ko defalal mbindeef.
Dëgg la.
Di la raay, di la lancer fleur, di la wax lu la neex, xalaatuma ko.
Kàddu Yàlla.
Man xam nga ci lan laay dund, ci fulla ak fayda ak liggéey, jaamu Yàlla, ba ne yéene kenn lu bon.
Ndeysaan. Macha Allah.
Moo tax man ragaluma fu ma jëm. Te incha allahu rabbi film bi dina jeex. Bu film bi jeexee dinañ xam ne man ragaluma fu ma jëm.
Incha Allah. Dëgg la. Mais daa am sa benn fans bu lay nuyu.
Waaye di bëgg
Maguette Niang la tudd, doomu Badara Niang. Marché bu bees lay doon lay ñawee. Téer la quoi. Mais da lay bëggee, yow rek lay topp nee na.
Waaw.
Mu ngi lay bëggee bu baax, Maguette Niang.
Da nga faa demoon.
Waaw.
Waaw, maa ngi ñang, maa lay bëggee di la siyaar, di la wax ni loo dund doyul. Waaw, nit koo gis kenn ku la bëgg rek jar na daw ba dee ngir ñi la bañ.
Dëgg la.
Waaw, di la ñaan nag yow lépp loo ragal Yàlla nag suñu borom dàqal. Yow loo ñawul baaxul.
Ndeysaan.
Yow mooy loolu daal, dundal dundal say may di baawaan. Di la wax ne la xam sa waay après dama jox sa numéro ñu déggante. Waa booy